Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye, gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye TV.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Wa sallallahu wa sallama ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla sun Borom subhanahu wa taala, julli ci sangu mbindee fi sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, maa ngi am mbégte ci yëkkati kàddu yi ci seen kanam, di rafetlu bu baax li ñu fekk suñu doom yi di ko gaaral ci tari alquran boo xam ne mbokk yi leen doon taxawu ñi ngi leen di ndokkeel bu baax a baax. Tey ñaan suñu Borom subhanahu wa taala suñu doom yi liñ fi jàng lépp Yàlla na ko Yàlla barkeel, def leen ñuy ay mag di mag yu jariñoo seenum njàng, te lépp luy ak njub ñu def ko ci kanam seeni waajur ak buñ fi bàyyi ko. Di sant mbokk yi nga xam ne ñoo leen di taxawu ci tari bi ak leeral bi, di sant waajur yi, di sant jàngalekat yi, di sant gone yi. Xam naa ngir njëkkanteeg waxtu wi, kàddu yi ñuy yëkkati ab tënk lay doon ngir liggéey bi daa war a continuer. Kon waxtu wi duñu may ñuy guddal, dañuy tënk rek ay kàddu yoo xam ne message la bu ñu war a yóbbaale. Message bi ñuy yóbbaale nag mbokk yi, nii lañ ko bëgg a tëralee. Kenn ku ne lu ci sa wàll na nga ko yóbbaale. Baas bii ñi fi nekk ñëpp génnul ñi may wax: jàngalekatu alquran, waajuru dongo, dongo buy jàng, soppeeb alquran. Ñii dong ñoo nekk ci jotaay bi. Kenn ku ci ne nag sama kàddu dafay jëm ci teg dara ci sa loxo nga yóbbaale ko. Kenn ku ci ne nag li may teg ci sa loxo na nga bàyyi xel ci ne yow yaa ko moom, sa bopp ubbi ko na ci. La ca des nag mooy nan ngay jëfe ginnaaw bi. Ci tënk ci 10 simili, su ko naree jéggi nga wokk ma sëñ bi. Ci tënk, yéen gone yi ci lay tàmbalee, mooy yéen gone yi dongay daara yi, di dongo yu góor yi ak dongo yu jigéen yi, diglu leen ma bu baax. Gis nga yéen ñii, su ëllëg dee baax yéen lañ koy laaj ginnaaw Yàlla. Yéene dooni mag yu yor kër, di góor di jigéen. Yàlla na leen Yàlla dimbale ba ngeen jaar fi ngeen war a jaar, ndax defarug ëllëg, avenir u ëllëg, baaxug ëllëg ci yéen lañ koy séentoo ginnaaw Yàlla. Yéen gone yi nag am na wenn bayit woo xam ne war maanaam bu ngeen di jàng xam-xam, ñun ñépp ñoo ko jàng, waaye bayit wu am solo ci seenu doxin yéen gone yi, di góor ñi, di jigéen ñi. Bayit wi mooy bayit wi Sëñ Tuubaa wax ci biir Tasawudu Sixaar. Sëriñ bi nee na: fa kullu man baadara waqta sigari ilal huda staraaha waqtal kibari. Sëriñ bi nee na yow mi doon ndaw, soo gaawee jox sa ndaw Yàlla, jub jubal, boo doonee mag noppalu. Waaye ku sàggane ak ndawam dana jooy ak magam, kenn terewule ci, kenn terewule ci. Yéen ñii di góor, di gone yu góor, yéenay sampi ak kër ëllëg. Kër nag boo koy samp, Yàlla na nekk, Yàlla na fekk la war a nekk ci yow nekk ci yow. Lan moo gën a neex yéen gone yu góor yi ak gone yu jigéen ñi, kenn ku ne Ñu yóbbu ko ci daara, mu jàng aliwa ji ba mokk, jàng xam-xamam bii, jàng njàngam mii, yor diplôme yii, samp këram gii, jur doomam yii. Doom yooyu jubbante leen day yomb, ndax lan? Fa mu war a jaar dafaa jaar. Diplôme yi mi ngi ko teg ci salle bi, di wax ak ay doomam ne leen: doom, dem leen jàngi, fa ma jaar, fi ngeen war a jaar, fi ma jaaroon fa ngeen di jaar. Am na ci gone yoo xam ne topp seen waajur da leen di yomb, jàngal leen dañu, ndax ñi jot dongo yi xam ngeen ne am na ci gone yoo xam ne daanaka bërigo bu nekk ci mbartal la, bés mu dox, bésul mu dox, ndax lan? Waajur wa daa jaar fa mu war a jaar. Ndax doom day def nawle baayam. Boo jàngee aliwa ji ba mokk, lay wax doomam mooy lan? Man kat bu ma tollee ci jàng sama aliwa ji, dama ko jàng ba mokk, kon nag fa ma jaaroon fa ngeen war a jaar, te yéenay dooni bàyyi, yéenay dooni bàyyi di. Kon yàlla na Yàlla dimbale ci loolu. Waaye képp kuñ fi yóbbu ci daara ngay taxawaalu, jamono jii du jamonoy taxawaalu ci ndaw. École yaa ngi fees, daara yaa ngi fees, complexe Cheikh Khadim bi yéen a ko war a feesal, yéen gone yi dëkk bi, balaa kenn ñëw. Bàyyi leen ci xel bu baax a baax. Képp kuñ fiy jàngaloo nga lànk nag, jàngoo sa aliwa ji ba ne léng, xamoo dara, samp sa kër. Boo juree sa doom mu war a jàng, loo koy wax? Bu gànte loo koy wax? Xanaa doo fa nekk naa ko jàngu ma woon sama aliwa ji, waaye da ngay jàng sa aliwa ji. Boo daanee mu ne la ginnaaw jàngu woon sa aliwa ji, may du ma jàng sama aliwa ji. Ku bëgg sa doom topp la, da lay topp ci mbaax. Kon nag jàngal li nga war a jàng. Li gën a doy waar nag mooy ku ne léng te samp ni yëng nii samp kër te xamul dara. Dégg nañ ci kër goo xam ne nee nañ mooy ku xamul tus takk ku xamul tus, jur ñu xamul tus, muy kërug ñu xamul tus. Dégg naa ko. Xam nga ne loolu doy waar la. Booy wax ak jigéen ñi ñaari baat ñett ñu ne la dimba ñu te tene wuñu, te muy dëgg na lu ko gën a yées gisuma ko. Te loolu lépp la koy yóbbee ndaw mooy ba mu waree jàng-jàngut. Yàlla na leen Yàlla dimbali ci njàng akub yar. Waaye nag njàng mi ni gone gu góor jàngee, gone yu jigéen ñi bàyyi leen ci xel bu baax a baax. Yéen gone yu jigéen ñi, gis nga fii gone yu góor ñoo gën a am sens ci jàng ci gone yu jigéen ñi. Léeg-léeg gone yu jigéen dañ naan leen njàngum jigéen lum jullee doy na ci, njàngum jigéen lum jullee doy na ci. Loola ku la ko waxati, yow xale bu jigéen bi, saa bu as soxna ñëwee ne la njàngum jigéen lum jullee doy na ci, danga naa ko ndey diw, loolu kan moo ko wax? Ku la ko waxati rek laaj ko loolu, ne ko ndey diw, ban téere moo jàngale ne njàngum jigéen lum jullee doy na ak kan moo ko wax ci kilifa yu baax yi? Da ngay wax ba daane ma ah man kat dama koo dégg dong, luy dama koo dégg dong. Ma ne kuy jàng jigéen na la war a gën a jàng. Ñaari Aïcha ngi nii yoo xam ne ku leen roy weddi nañ njàngum jigéen lum jullee doy na ci. Aïcha ula ummul muminin di soxna Aïcha, soxna Sayyidina Muhammad, jigéen ju man góor a ngi noonu ci njàngale. Aïcha saniya ummul muridin di maam Astawaalo Mbàkke di waajur soxna Jaara Buso, kooku jigéen ju man góor la. Jàng leen lépp, jigéen bu jàngee ba doon kaadar ku ko yor danga ko fonk. Kon bu leen kenn man, bu leen góor yi man ci classe yi, bu leen góor yi man ci daara ji, jàng leen lépp. Al ummu madrasatun ida aadattaha aadatta sha'ban tayyibal araq. Gis nga boo defee génn góor, génn góor nga def, waaye boo defee génn jigéen, société bi lëm nga defar. Yàlla na Yàlla dimbale ci loolu. Ni gàcce di amee ci góor nag, takki samp kër te xamoo dara, noonu la gàcce di amee ci jigéen. Dégg nañ fi jigéen joo xam ne la ko dal yàlla na ump jeneen jigéen. Ànd nag nit di ko seel ba nit ka faatu, ba mu koy muuru lañ koy doog a jàngal lu muy jàppee. Xalaas, jigéen ñi ñoo ñeme njat. Ànd ak nit di ko seel ba mu dee, ba nga koy muuru lañ lay doog a jàngal nooy jàppe. Xam nga ne ko xamul nu muy jàppe, xamul nu muy sangoo set, sobe la ànd ak góor gi ba ni mu faatoo. Yàlla ni Yàlla musal ci loolu. Loola message la moo doon teg seeni loxo. Yéen waajur yi, bàyyi leen xel ci ne képp ku jur doom yaa ko war a jàngal, yaa ko war a yar. Ku fi jur doom te jàngaloo ko, yaroo ko, da nga ko lay ak moom ci kanam Yàlla. Mën a jur baax na, waaye responsabilité boo ko dawee fii ci àdduna, ëllëg yowmal qiyam ay baay ak ndey ak ay jëkkër ak jabar ak ay mag ak rakk ak yooyu ay relation la ci àdduna. Yowmal qiyam ña bokk ay jaam yu bokk teew ci kanam Yàlla képp lay doon. Képp ku fi jur doom te jàngaloo ko, yaroo ko, su ëllëgee da nga gis koo xam ne jëfam yu baax yépp day bari lool, mu waaxu bëgg a dem, ay doomam taxaw nee na dem, munta demati, munta dem de, na ñëw, moo ñu juróon te jàngaluñu, yaruñu, nañu fay àq jooja. Nee na yowmal qiyaam da nga gis ko day jël ay yum fay ko ay doomam ba jeexal takk, te ay doomam des. Doom yi day ñëw ñu ne ko ah nañu fay, mu ne ñu ne li mu yoroon ci yu fay na ko, fay na ko sa rakk, sa mbokk yi jiitu. Mu ne na ñëw, bu fekkee ne war na maa fay te waru amul lu ma faye, ma dagg ci saay bon bon lu tolloog lam ma yoral gàll ko. Kooku ay doomam bare fan la jëm? Moo tax jur mën a jur baax na, waaye na la wóor neñ naññ ci ne yaa leen war a jàngal, yaa leen war a yar. Léegi nag du ñëpp mën a jàngale, du ñëpp mën a yar. Foofu la njariñul daara yi feeñe, foofu la njariñu école feeñe, foofu la njariñu jàngukaay di feeñe.
Yow mi war a jàngale, war a yar, fobal sa doom ji yóbbu ca daara ja. Li waroon ci sa doom ci njàng akub yar, ñu defal la ko ci. Bu ëllëgee sa jaan wàcc ci kanam Yàlla. Waaye yow mënoo jàngale, mënoo yar, foboo sa doom bàyyi ko ca daara ja ba daara ja def ci moom li mu war a def. Bu ëllëgee da ngeen ko layoo ci kanam Yàlla. Yàlla Yàlla musal ci loolu bala ngeen a dem. Kon na ngeen farlu ci doom gone yi te yóbbu ko ca daara ja, te taxawu daara ja nag. Loolu lu mat a taxaw la. Bari na ñoo xam ne fu ñu jëmee seen doom yóbbu ca daara ja, jeex na, duñ fa jaarati, seen yoon nekkul. Moo tax sëñ daara yi bay boo ngeen muñ bu baax. Dégg nañ fi koo xam ne loolu di déglu leen baax li may waaj a wax, lu yéeme la. Dégg nañ fi koo xam ne jàngal na doomam, nee nañ ba doom ja mokkal, musta jaar ci daara ji. Ay dalli doomam a réer, moom la doon wër, moo ko indi ci daara ji. Wëri wëri daal di ko indi ci daara ji. Xam ngeen ne loolu ñaaw na lool. Jàngal sa doom ba mokkal, mosoo jaar ci daara ji, sa dalli dooma réer, moom ngay wër, mu la indi ci daara ji. Loolu ko gën a ñaaw sëñ. Te loolu lañ dëkkee sëñ daara yi, loolu lañ dëkkee sëñ daara yi de. Li ci gën a doy war nag mooy sëñ daara bi feeg mi feeg jàng jàmm nga am, du gis kenn, du gis kenn. Day jàngale mën a farloo, du gis kenn. Waaye gis nga bu doon duma far juum, loxo bi am fa yar bi dal, dañuy kondam kondame gone gi ñëw naan fii de daa dagg, daa war a dagg di. Waaye sëñ bi kuy liggéey mooy juum bis. Waaye daal sëñ daara yi liñ leen gàll dafa diis. Gone ge bu yéegee ci kër ga daanu jaadu na, waaye bu yéegee ci daara ji daanu tey nga dee jaaduwul. Gone ga bu sibburoo ci kër ga faatu jaadu na, waaye bu sibburoo ci daara ji faatu tey nga dee jaaduwul. Gone gi lu ko wokk wala mu xuri ko ci kër ga jaadu na, waaye lu ko wokk ci daara ji wala mu xuri ko jaaduwul. Moo sëñ daara yi xanaa duñu ay nit? Xanaa daara yi duñu ay kër? Fan la lu ma may nit ñi ñoo dëgër bopp te naqari deret te bon nag. Moom daal lu dal gone gi ci kër ga jaadu waaye bu dalee ci daara ji. Moo tax sëñ daara yi bay boo ngeen muñ, baye boo ngeen muñ bu baax a baax. Fayug Yàlla bu ñëwee rek ngeen fàttel fu ngeen mën a jaar, waaye liñ leen teg ëpp na. Dégg nañ fi koo xam ne li gën a doy war nag mooy di jàngal koo xam ne waajuram xamul dara, waajuram xamul dara. Ba ma dégg fi koo xam ne waajur gone gi daa jàngi ba ñëw, baay bi bëgg koo diglu te xamul dara nag. Gone gi tari tari ba mu yàgg, mu dégg mu jekk naa ko: "Ku dem yaa ngi jël rek." Waaw, ku dem yaa ngi jël moom mooy waxi lan? Ndey ay gore ndeysaan. Ku mel noonu boo yoree doomam, lu ne da nga ko gis, lu ne da nga ko gis. Ku dem yaa ngi jël, foo ko mas a déggee? Day déglu gone gi, day déglu gone gi, di ko déglu, gone gi tari tari ba mu yàgg, xamul dara de. Mu jekki-jekki ne gone gi: "Ku dem yaa ngi jël rek, ku dem yaa ngi jël mooy waxi lan?" Lu gone gu mel noonu nag ku ko yor, waajuram bay boo loo cay jot bay ba nga muñ. Waajur ragal leen Yàlla. Foofu nag fi may li ñu warloo par weer foofu, sëñ bi, 10 minute fay faw ngeen may ma ci li ñu warloo par weer. Gis nga li ñu warloo par weer, nañ ci taxaw tuuti. Fii ci Touba, li ëpp ci daara yi li ñuy fayu bu dee daara internat xëy na 25 000. 25 000 ñaata la par jour? Ci weer wi ñaata la? 25 000 fanweer ba maanaam lan par jour ba boo ko defee ba weer wi dee ñaata la? Bu fekkee ne 100 bi day bu ci 40 tegewoon, xam ne ay weccat lay doon. Léegi 140 bu ci misaal wala 150, ci la ndékki li war a génn, ci la añ bi war a génn, ci la reer bi war a génn, ci la fay courant bi war a génn, ci lañuy ci maanaam bu wéradee ci lañ ko war a faj. Ah, sa waay, sa 150 sar sakkan na de, nga ci douche bi ci lay génn. Sa waay, sa 150 sakkan na di. Te bu dee 25 000 bi mooy li muy dunde, waaye ñàkku jàngale gi anam loola mooy li gone gi jëfandikoo. Ana ñàkku jàngale gi? Moo tax ku koy joxe par weer da ngay jàpp ne yaa xadd kaaba ga wala yaa lakk jumaa ja, te fekk da ngaa lakk daay gi. Ma ne 25 000 par mu fépp. Te la ci gën a doy waar mooy ndeysaan sëñ daara yi, xam nga tolérance bi am ci daara yi amul ci école yi. École yi moom ci laa nekkoon, jàngal na ci ñaari lycée. Bu waxtu fay jotee, daa am ku ñu tuddee muhassilul maali, mooy laaj pay gi. Day ñëw taxaw ci buntu école bi, daal ne diw rappel la ca kaw, say nawle di ko dégg: "Jiw fayagoo de, andi fay gi." Nga am gàcce, am kersa lool. Soo demee sa kër, bala ngaa jàngi si waat, da nga andi fay. Loolu amul ci daara yi. Daara yi ndeysaan dañoo am tolérance lool. Sëñ daara ba ndeysaan, sëñ Talla, gone gi day war a andi, am na kersa ci laaj ko gone yi. Benn donga muudu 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 ca gone la yem ne ko: "Muudu, laajal ma kodd ba xam andi naam déet." Kodd ne ko: "Saa baay, saa yaay nee na saa baay da ko fàtte." Ma ne bàyyi ma ko tey de, bàyyi ma ko tey de. Bàyyim fàttiwul dépasse bi, fàttiwul kurab kër gi. Lu tax mu fàtte li muy jox seen daara bi? Naan saa yaay nee na saa baay da ko fàtte. Léegi bàyyi ma ko tey. Noonu la koy toppee, di ko toppee, di ko toppee ba weer wa xaaj. Sëñ mu sëñ Taala yónnee fa Moodu ne ko: "Demal rek, demal ci bàyyi kodd nag, ne ko Wala yaayi kodd ne ko li mu war a joxe na ko joxe, te xaar na ba weer wa xaaj mu dem laaj ko yaayi kodd. Xam nga lu mu cay tege? Day bàyyi ba mu génn mu ne ah waaw, ñii kat dañoo ŋàppaaral. Ki ŋàppaaral gi féete kay xam nañ ko. Ki téye alali jàmbur bu 15 fan nga naan daa ŋàppaar, yow moom yaa ŋàppaaral, te moom sax bu ŋàppaaral ci alalam la ŋàppaaral. Mbay mbokk yi, nañ bàyyi caaxaan yi, kon nañ farlu bu baax a baax. Jàng bu dee 3000 moom, ñi fay 3000 bis bu ne ñaata? Xanaa 20 par déedéet 3000, 20 la par jour, 20 ngay joxe par jour xalaas. Looloo tax nag gaa yu bari ñu ngi lalli sëñ taala bu lalli de, bu lalli. Gaa yu bari ñu ngi lallee Touba di lalli Dakar laa wax, maa la ko wax. Dakar kat dafa dox, Dakar a dox sa waay. Dakar sa waay da ngay gis ba man jamono yi ci ginnaaw ci na ma jégal ci 10 minutes yi, ndax lii dafa am solo ci kii bi. Gis nga Dakar, maanaam ci ay jamono parcelle gee parcelle la ëpp ci la daan tariloo gone yi, boo leen dàqee seen cosaan Touba la. Ginnaaw Touba moom saa waay bu dee Dakar da ngay gis benn waay bu ñëw ne la maa la yoreel gàdd, maa la yore dépasse weer te du bëgg ku ko xam, maa la gàddul kuraab kër gi te du bëgg ko xam. Loolu da nga koy gis Dakar. Dégg naa fi seen soxna soo xam ne soxna soosee suñ la tuddaloon tur wi Dakar nga xam ko, daara ju rëy la yor, waaye soxna soosee xam nga nu daara jay doxe. Am na bay dox bay defal yàlla yoo xam ne saa bu weer wi dee dafa am ci daara ji, daara joo dem fekk ko fa ay cas sociaux. Cas sociaux mooy lan? Koo xam ne doom ji day mën a jàng lool, waaye bàyyi bi loo xam jotul ginnaaw, dafay gën a dafa bari lool. Te li gën a doy war na mooy ki bàyyam du joxe tus ni muy aaye. Maanaam loolu daal ni ma jaaxale fi ne ki bàyyam du joxe tus ak kay mën a jàng, ki bàyyam di joxe kay mooy xaw am jafe, waaye ki bàyyam du joxe tus ak kay aay. Te kooku boo ko dàqee doo gaaw am résultat, da ngay muñ rek téye bay bëgg dee. Léegi nag ñoom sëñ maanaam soxna soose da bu weer wi dee dafa am bàyyi defal yàlla yoo xam dañuy ñëw laaj ko cas sociaux yi, maanaam ñi nga xam ne seen bàyyi du seen loxo jot seen ginnaaw, ñu jox leen liste ba. Buñ leen joxee liste bi, way defal yàlla fayal ñooñee at mi mu doon ay millions, mu di ko dimbali ko ci daara ji. Am na loolu, am na Dakar, pourquoi pas ci Touba? Bul ne mukk xaalis amul Touba, xaalis dëgg fi nekk fii, xaalis fi am ak ñoo yor. Gars yi dañooy yor ba bu ku dugg ci marché Ocass bi xam ne xaalis am na Touba, am na Touba de. Marché Ocass bi am na ñoo xam dañuy fanaane wàññi laa la wax. Am na fu ma demoon foo xam ne sama mbokk la, waaye xot xoti wàññi xaalis moo ma fa sonal ba na ma fa jógee. Ma ne gars yi yor nañ de, dañoo lànk, yor nañ ko de. Ma ne kon ragal leen yàlla. Génn góor nee na maanaam gone gu xamul tus nga teg ko ci loxol ku yorul tus te bàyyiwoo fa tus, gone ga du xam tus. Kon nañ farlu ci gone yi. Loolu laa doon dénkaane ci waajur yi. Li may tënk nag ci soppee alxuraan yeeg jàngalekat yi, muñ leen rek, muñ leen rek. Bu payu yàlla ga ñëwee ngeen fàtte lu ngeen mas a jaar.
Inna almuttaqina fi jannatin wa uyun axidina ma aataahum rabbuhum innahum kaanu qabla dhalika muhsinin kaanu qalilan min allayli ma yahjaun.
Jël gi ngeen jël di dox seen jëmm yàlla, bu pay yàlla ñëw ngeen fàtte lu ngeen mas a jaar. Yàlla na leen ci yàlla dimbali. Yéen soppee alquran yi ci lay yéen lay mujje. 10 minutes yi teg na, waaye maa ngi koy jégalu. Soppee alquran yi, farlu leen ci koñ bi. Fi mu ne nii xaw ma fu daara war a tumranke, waaye Touba waru cee bokk, tax Touba daaraa ko sanc. Su ma réglu toon guddaay waxtu danaa wan fi sëñ Touba wax ne Touba daara la. Kon Touba daara ju fi samp war ngaa dëgër, war ngaa yaatu, war ngaa féex. Soppee alquran yi bu ci koñ bu ne buñ farloo ci seen diggante ak alquran, liggéeyal alquran ci dëkk bi di Touba, sëñ daara bi mën naa bañ a jànkonte ki jafe-jafe. Ci misaal, daara yi yalwaan yeeg daara yi tumuranke yi mën naa jeex ca koñ ba bu soppee alquran defee seen liggéey. Ndax bu kenn ku ne maam jaara, maam daara yi maam jaara jee ca Poroxaan, dégg naa ñu ne xaw ma wér naa wala wér, waaye benn maam jaara bu ne ab daayira ko yanu. Daayira maam jaara yi kenn ko ne daa yanu benn maam jaara, xam nga ne ab daayira xëjut ci kenn, su boobaa daara ja doy do. Léegi lu seen ak waa koñ bi kër gu ne yenu benn donga ci am waddam ci lu mu am defal ko, su ko ñëpp defoon solidarité bu amoon, daara ji du am benn jafe-jafe. Lii rek moo nekkoon kaddu. Yàlla yàlla defal ñu dégg ak topp. Jërë ngeen di wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye, gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.